Ci plateau bi di Alaaji Pala Mbeng Lébu. Pala, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa teewaay ci bis bi tey. Ñu ngi jëm nag ci ay mbir yu am solo yoo xamante ni yaa ngi ko ànd ak sa ay mbokki lébu.
Voilà, salaamaaleykum Pape, ñu ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu Sëriñ Seydi Aboubacar Sy, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram te tax ñu ci barkeem.
Amiin, amiin.
Di nuyu Sénégalais yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi nag, ndax jàmm moo waral lii yëpp ñu mën ko def. Kon jàmm jooju yàlla na sax ci darajay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi nga nekkal ñëpp ci plateau bi, di ay nit yu baax, ay nit yu valeur, di ay Sénégalais yu ñëpp di safoo. Et seen émission bi di émission bu am solo, ama am solo.
Jërëjëf.
Fa tabaarakalla, li si ëpp solo nag, xam naa faale ni ñoom li leen ciy gën a intéressé mooy Alfi. Xam naa ne Alfi moom, xam naa ne baax na ci affaire, parce que ndóoyee ni moom bu ñu xëyee ñu ngi xool Alfi daal di ko copier. Kon lii yëpp yàlla na yàgg te sax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin Mbengue.
Oustaz Pape, fa tabaarakalla, macha Allah, yaa ngi taxawu diine ji. Yàlla na Yàlla fay la. Mati moom sama jigéen moom, tabaarakalla. Ah, Masamba moom, fa tabaarakalla, yàlla na Yàlla barkeel. Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay xool tout le temps. Wolofal beeg yëpp, macha Allah. Ah, Adja bi moom, fa tabaarakalla, macha Allah, moom suma xarit la. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp nag. Donc ñu jëm nag ci ay bés loo xam ni daf fi deewoon. Yàlla suñu Borom dogal ñu am fédération bu tudd les peuples de l'eau, maanaam ñi nga xam ni dañuy dëkk ci booru ndox, wala ñuy liggéey ci ndox, wala ñuy jaay mbaa ñuy jënd luy jóge ci ndox, maanaam géej yeeg dex yeeg rivières yi. Donc ñu nekk ci partout nag ci Sénégal. Ba tey ñu dem affilié ci fédération internationale bu peuple de l'eau. Ñu dem nag ay cérémonie yoo xam ne ñu ngi koy def ci année bii di 2017. Ñu fas yéene 2016, et donc ñu amat beneen programme pour 2017. 2016 bi ñu ne le 4 avril. Donc comme ñun peuple de l'eau, li ñu séq gaal la, te gis nañ ne régate amoon na fii, après mu dee.
Gëj na fi am.
Mu gëj fi am.
Mel na ni ndax dafa nax saay sax moom régate.
Dafa naax saay. Dama ciy joxe rek benn anecdote. Démb dañu dajale les rameurs, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a compétir. Ñu doon def ak ñoom les signatures des contrats yi nga xam ne moom la ñuy jox pirogue yeeg yooyu. Benn xale mu ne moom dafa juddu 77, di liggéey ci géej, mais musul joow gaal.
Ba mu juddoo ba tey ci géej.
Ba mu juddoo ba tey di liggéey ci géej. Gaal motorisé lay yor, di liggéey, musul ay gaalu neuf rek lañ doon joow, mais rawante gaal da koy gis di ko dégg, mais musu ko gis, musu ko def. Et donc xam nga ko juddu 77 ak léegi.
Mu ngi bëgg a yàgg.
Mu ngi bëgg a yàgg te gisuloo loolu. Et donc Pape, mu nekk lu nga xam ne culture la bu ànd ak sport boo xam ne c'est chez nous. Sport la boo xam ne ñun ñoo ko moom. Et ñun nag, fédération des peuples de l'eau, ñu ne nag loolu dañ koy jël comme prétexte, def rawante gaal pour mu nekk suñu entrée de communication, pour mu permettre ñu mën a communiquer, parce que fédération des peuples de l'eau yemul ci festivité culturelle rek, mais dafa am ay volets économiques, les groupements des femmes yoo xam ne dañ leen di encadrer, di leen accompagner, di former aussi les jeunes, parce que dañ ne réew formation moo ko yor. Et avenir u réew mi, jàpp naa ne il faut que ñu former ndaw ñi. Donc ñun ñu ne nit aussi mënuloo am li nga bëgg ci moom mbete da nga ko fekkul ci li mu bëgg. Ñu ne il faut que ñu jël loo xam ne dañuy dem fekk ji nit ñi ci li ñu bëgg pour mën a faire passer notre message, mais ba pare mën a réaliser suñu ay projet ci wàll boobu. Ba tax na ñu jël nag léegi le 4 avril, ñu ne ci lañ fas yéene organiser rawante gaal boo xam ni ñu ngi koy def ci baie de Bargny, diggante Bargny ak Tëngéej, fi nga xam ne sax moom moo fi des ci place boo xam ne di nga romb tali bi di gis géej. Et Pape, gis nga place boobu, xëy na danaa ko wax tey, dafa am lu doy waar, amul fenn ci àdduna fooy dem ba gis place bu mel noonu. Ci àdduna nag laa wax.
Yaatuwaay ak taar.
Déewalay la fa dajate leneen raxu leen.
Dëgg la.
FRAM, fer, route, air, mer.
Waaw.
Géej gaa ngi nii, tali baa ngi nii, raay baa ngi nii, jaww ji, te dara raxu leen, amul lu dox seen diggante.
suuf sa,
Diggante géej gi ak tali bi dara new fi.
Diggante tali bi ak raay bi dara newu fi. Diggante raay bi ak géej gi ak tali bi, jaww ji rek a fi ne.
Dëgg la.
Foo dem ci àdduna di nga gis tali, doo gis raay, mbaa nga ainsi de suite. Mais foofu rek ngay gis loolu daje fa. Ci noonu mu nekk foo xam ne nag mag ñi def nañu fa ñaan. Kon donc ñun bi ñu amee xalaat bi, ñu ne fu am ñaan ak place yu mel noonu, dem fa di fa tàmbalee la ngay def, dana am solo.
Day nekk ngëneel.
Donc moo tax ñu dem foofu ci baie de Bargny bi nga xam ne diggante Tëngéej la ak Bargny. Ñu fas yéene ko faa organiser le 4 avril.
Du régate rek lay am, am na itam yeneen i mbir yuy am ci bis bi.
Déedéet. Danañu indi Danañu indi ndëppkat yi.
Très bien.
Ñu ñaan.
Ah.
Ñu indi ndëppkat yi ñu ñaan. Oustaz, xam naa dana duma ci sori. Waaye daal xam naa ne Alaaji Malick mi dàq jàng gaa yi daal, bi mu fi ñëwee fi la fekkoon aada ak cosaan ak diine te dindiwul aada.
Yooyu yëpp dafa bokk ci suñu cosaan, dafa bokk ci Sénégal, dafa bokk ci lébu gi.
Kon donc dafay baax parce que parfois xam nga réew dafa am ñoo xam ne dañuy wax te wax ba ñuy wax xëy na ñoom duñ ci jublu yàq, waaye wax ba dafay yàq. Te booy def cosaan, di def ndëpp, day am ñoo xam ne dañuy contester loolu, bëgg a jël ali bi sukkandiku ci diine. Ñun nag xam nañ ne mag ñi daal, ñoom Serigne Touba ak El Hadj Malick, nekkoon nañ fi radiyallahu taala anhu, te bàyyi woon nañ fi aada ak cosaan. Kon bu xaraamoon duñ ko fi bàyyi. Kon nag ñi bëgg a def ali bi, bëgg a naxsaay suñu cosaan wala diigal suñu aada, ñooñu dañ leen di xamal ni ñun daal fu ñu référé wu, ñooñu bàyyi nañ ko fi te waxuñu.
Donc bisu 4 avril ngeen tànn.
Bés la boo xam ne Bésu 4 avril bi dana am ndëpp, dana am ndaw rabbin, dana am gumbe. Suñu mbokku séeréer yi danañu ñëw, suñu mbokku cubalo ya nekk ca Fuuta danañu ñëw.
Très bien.
Parce que programme bi dafa démarré 4 avril, mais ñetti programme la. Bii dañ ko jox président de la République, mu jàpp ci bu baax nag. Waaw, le président Macky Sall dafa jàpp ci journée bi bu baax a baax. Yebal ñu le ministre de la pêche, Omar Gueye. Moom it boobu ba léegi dafa bokk sax ci biir comité d'organisation bi. Ablaye Diouf Sarr bokk ci biir comité d'organisation bi. Ministère des sports yebal ñu Mbaye Jacques, mu nekk ci biir comité bi. Ministère du tourisme moom it jàppale ñu bu baax a baax, mais Mbagnick Ndiaye nag moom defe naa kenn da ko cee raw, ndax moom culture ak cosaan bi Moom lañ ko dénk.
Moom lañ ko dénk. Président sax mooy
Mu yebal ñu kundul, mu yebal ñu so
Président ci boppam moom la ñu dénk culture.
Moom la ñu dénk culture, voilà. Donc mu yebal ñu kundul, mu ñëw ci biir comité bi. Ñu di ci liggéey depuis plus de 2, 3 mois, ñu ngi ciy liggéey. Mais franchement ñoom ñëpp ñu jàpp ci.
Très bien.
Et la police pour la sécurité ñoom it fa tabaarakalla. Et la gendarmerie ñoom it fa tabaarakalla ak seen brigade maritime.
Très bien.
Ak marines bi, ñoom ñëpp tey jii mobilisé wu nañu pour la réussite de cet événement.
Cet événement.
Et donc vraiment TFM nekk nag suñu partenaire bi nga xam ne dañu innover.
Ah oui, ah oui.
Parce que innovation bi mooy xëy na du sax nattuwaay bi, mais gis nañ ne làmb fi mu yëg xaalis a ko fi indi. Fay mbër. Ba mu doonee mbappat di doon fo rek, làmb yëg siwuloon fii, amuloon engouement bi mu am. Donc ñu gis ne aussi mool biy joow, buñ ko dee fay, di fay gaal gi, ah, jàpp nañ ne dina am benn enjeu financier buy permettre pour ñu rehausser mbir mi.
Làmb ni mu nekkee événement, régate noonu la meloon.
Noonu la meloon.
Waaw.
Et donc tey jii rameur bu nekk dañ lay fay, dañuy fay 20 000 francs par rameur.
Très bien.
Ku téye joow rek participer, dañ lay fay.
Lay fay.
Gaal yi ci boppam dañ leen di fay entre 500 ba 1 million. Donc lu musul am ci régate. Et donc danañ ko organiser.
Voilà.
Fexe ba mu discipliné, ba ñëpp jàpp ci.
Voilà. Voilà.
Kon nag xam naa ne bu amee.
Waaw, dañuy bàyyi docteur Massamba.
Waaw, bon, comme temps bi xoj nañu, dañ koy féliciter rek ci li muy def yëpp, parce que moom toujours même buy def làmb dafay wone que ay moment la moom day dama naa ne làmb ji sax prétexte la ko jëlee rek pour ku perpétuer tradition yi. Fi mu koy defee nag dafa xaw a doy waar, ndax mag ñi dañu daan wax booy dugg, sëñ Fallou da doon wax ne des fa duggee juróom-ñaari Fatiha. Fatiha. Donc foofa la fa nekk, ku xam baatin, xam tuuti élément, xam ne place bi choisir ko par hasard, parce que Palla xam na bu baax fi mu dëkk. Donc dañ koy encourager, di ko wax ne aussi activité citoyenne yi ñu doon wax boobu ci la bokk. Di leen féliciter, di ñaan yàlla aussi sponsor yi ñu jàpp ci.
Incha Allah.
Ndax yu mel nii dañ ko war a sponsoriser. Di ko féliciter bu baax Palla pour tout nag. Pour tout, duñ dugg dans les détails, mais félicitations.
Voilà, jërëjëf Alaaji Palla Mbengue, ñu ngi lay gërëm bu baax, ba le 4 avril bu soobee yàlla.
Donc ba bu ñu jógee 4 avril aussi, Pape Cheikh, dañuy dem Foundiougne le 1er mai.
Incha Allah, bu ñu jógee Foundiougne le 1er mai, dañuy dem nag Saint-Louis.
Ah, incha Allah.
Parce que bu ñu demee Saint-Louis, fa la ñuy dajalee nag suñu mbokk ci boole yeeg.
Parce que dëkk yooyu yëpp c'est des peuples de l'eau, ah.
ñi nekk ci dax Te boobu première dame moo ko jël en charge.
Très bien.
Madame Marème Faye Sall, bi nga xam ne aussi moom ku gëm culture la, ku bëgg cosaan la. Moom it jël na boobu en charge, ñu war a dem le 15 août Saint-Louis.
Incha Allah.
Bu ñu jógee Saint-Louis, Sénégal li mu am it daf koy jaay. Parce que wàllu tourisme, il faut que ñu xëcc touristes yi ñu ñëw. Moo tax ñu am collaboration ak ministère du tourisme. Bu ñu jógee foofu au mois de novembre, incha Allah, dañu fas yéene dem Cap Skirring.
Bu soobee
Ku nekk Cap Skirring wax tourisme Sénégal. Kon donc il faut que ñu di ko jaay et donc date yi dañ ko bëgg a fixer, inscrire ko ci suñu agenda, di ko def chaque année.
Chaque année.
Loolu lañ bëgg, incha Allah. Ànd si nag ak télévision yëpp. Waaye nag TFM moom defe naa da cee jiitu.
Seen télévision partenaire
Te lu musul am, ça sera transmis en direct.
Incha Allah.
Donc loolu déjà jàpp nañ ne professionnalisme baa ngi fi et expertise baa ngi fi. Fa tabarakallah. Donc Pabal, kon donc ñu ngi woo Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
Que mu nekk fête bu neex, parce que fête indépendance la. Mais aussi ñu profité ci pour que Sénégalais yëpp ñu rehausser si vraiment les régates. Parce que on en a besoin et donc vraiment ñu ngi ci am mbég lool, di kontaan lool bu baax a baax.
Jërëjëf.
Mais yeewu leen bi nag, Mati, man defe naa palaat yi nga tegle, Pape Cheikh daf doon wax naan du ma ko mën a yóbbaale, mais jàpp naa ne affaire bi foog ma yóbbaale ko parce que
Ñu ko bëgg a bëri de, Mati ay problème fi yéen.
Léegi daal man nañ ma jox affaire bi, ma yóbbu ko, bu ko defee problème bi day réglé.
Te Pape Cheikh, xam nga moom lu ma yor moo ko moom.
Waaw, Waaw.
Donc su ko laajee nga laaj ko nag, man dinaa xaw a jaaxle trop.
Ah, day metti ci yow de.
Waaw, dinaa xaw a jaaxle de, ah.
Sama xarit la.
Moo ma jaaxal.
Mais aussi dafa am lu ñu dul wax loo xamante ne dafa am lu tax mu bëgg koo def.
Waaw.
Pape, fi mu ne li mu lay wax nii, bu ñu doon puluf, non, fii lay tàmbalee te fii lay mujj.
Waaye damay ragal mu xoos ma ci suuf na ma yow bul wax dara, yow bul wax dara, yow laa
Non, dafa am lu mu ñam te taxamtikoogu ko te yaakaar ko fa.
Waaw.
Waaw, kon léegi dama koy jàppale, léegi dama koy jàppale rek, nañ la ko jox léegi.
Parce que defe naa
Way wag ma wayaloon laa bëgg nga wayalaat ma ko rek.
Yii.
Ci kaw bu génnee wuy ma, ci kaw bu ma yóbbaale.
Non, damay bàyyi ba nga ba déwén boo dellu see, incha Allah.
Waaw.
Ma woyal la ko.
Ah.
Waaw.
Non, c'est que way bi da nga ko waroon joxe mu nekk avant premier wu 4 avril, parce que mën naa am boo ko woyee, Sénégalais yi soxla pour nga ñëw woy ko 4 avril.
Waaw, xam nga
Moo tax Pape, way wi mënatul ñàkk.
Xam nga woyoo, damay ragal woyal la ko. Oustaz Pape Hann comme dafa bëgg màkk, damay ragal moom it saa yu ñëwee woo pour ma woyal ko ko.
Pape Hann dafa bëgg màkk wala màkkaa ko bëgg?
Wallaahi.
Waaw, dëgg la de.
Parce que fa tabaarakàlla gis nañ ko foofu de, te daje nañu fa ay yoon yoon, fa tabaarakàlla. Mais nag yàlla bu mu umb benn jullit.
Amin, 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 amin.
Yàlla na fa jullit yépp dem.
Amin Mbeng, amin Mbeng.
Parce que lu baax ci jullit la.
Moom it muy liggéey liggéey bu rafet.
Donc ñu ngi ciy profité di remercier président de la République ci li mu def bërki démb ci aj gi, ci conseil des ministres. Donc loolu lu am solo la ci réew.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ponk la bu ñuy mottali ji ci l'islam. Ay jullit di ko defi ji, ay sénégalais di ko defi, seen président de la République ne nañu ko def agence pour crédibiliser ko. Kooku wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci félicité, di ñaan yàlla, yàlla may ñu ñu yegg ceeg jàmm.
Amin, amin.
Ci darajay Moustapha sallallahu
alayhi wa sallam. Jërëjëf Alaaji Pala
Ñoo gën a bëgg yàlla na Masamba bu déwénee war ngaa dem Màkka.
Incha Allah.
Incha Allah, waaw, jot naa ci ndigal de.
Ah.
Sëñ Matar Lo de, sëriñu daaray Kokki.
Ah.
Moom loolu la ma meree, moo tax ma def ko farata moom. Waaye xam naa bu may dem sa agence laay jaar.
Non, fi mu ne tàllal nañ la loxo, defe naa ne sax moom fi mu ne moom bu ñu demee dañ leen inscrire en attendant.
Incha Allah, waaw,
Mais Alfi, affaire bi nag li ma jaaxal mooy da koy togg, du ko séddaale, xanaa mooy dem mu defal ma ci mbuus bopp.
Léegi la moom sax moom mooy day togg léegi. Alfi, commencé togg bi.
Waaw, aywa, comme ça Mu mën a yóbbaale.
ay commencé togg bi, waaw.
Kon nag kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na yàlla fay, yal na yàlla barkeel yëpp, yal na yàlla dolli jàmm.
Jërëjëf Mbengue.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf Mbengue. Ayca.